Masawu coono ci li ñu bokk di la ko jaale. Ñu bëggoon rek xam turu aji dem gi.
Dem gi ñu ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Ndir.
Acca mbokk yi, askanu sunu gaal, mbokk yi am internet Thiès Info, kër gi ngeen gis mooy kër gi nga xamante ni foofu la ki ñuy wax Ahmadou Bamba Ndir mi nga xamante ni moom moo làqu dëkkoon, nekkoon koo xamante ni nee nañu ancien sapeur la woon. Mi ngi judd ci ay jige 1972. Mbokk yi, nekkoon mag, waaye itam nekkoon koo xamante ni ku baax la woon, nekkoon koo xamante ni itam dégg ngeen ni ñu wax ci jëmmam ji, jànkatu xasaayit la woon, julli waxtu julli daaw ko raw. Saa su nekk rek li nga xam ne loolu la doon dëkkee ak askan bi moo di ci lu baax ak li nga xamante ni moom mooy li gën, loolu la ñu wax. Mbokk yi nag, bërki démb mardi la ko nit ñi gëj a gis, ñu xëy tey ba tey ci li nga xamante ne moom moo di alxames, àllarba alxames, ñu xëy grand bi comme ni mu ko waxee, fekk néeg bi mel ni daa am lu ci doon ay biiw, ay weñ. Ñu xool, ndekete fekk na làqu na ba commencé woon sax def li nga xam ne moo di décomposé wu. Mu nekk mbir mu metti lool moo xamante ni dal na ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Ahmadou Bamba Ndir. Di ko ñaanal Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe. Ami internet Thiès Info, ngeen dégg ni nga xamante ni noonu la ay jigéen ñaalam waxee ci moom lépp, kàddu gi di genn, jullit la woon, murit ku murite la woon. Di ñaan nag Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe. Al talaata la ko ñëpp ñi nga xamante ni moom mooy ñi àddu ñëpp gëj a gis. Alxames tey ñu xool, gisuñu ko, woote ci téléphone am jotuñu ko, ubbi néeg bi fekk ko mu faatu. Mu nekk mbir mu metti. Néeg bi sax ni ngeen ko gisee noonu, dañoo fekk sapeur pompier ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa police ñëw ba dem, ñu jëloon bagage yi nekk ci kër gi yëpp boole ko ci benn néeg bi. Moo tax ngeen gis néeg bi xaw a bëri ay bagage. Ngeen xamee ko noonu. Foofu ñu leen won noonu, foofu moo nekkoon li nga xam ne moom moo di néegam.
Waaw, Bamba ku baax la woon de, ku dal la woon, ku nungoo jaamu Yàlla, waxtu du ko rëcc, heure bu ne day julli ji. Barki démb rek mi ngi toog ci mbaar mi di wérd, ñu romb ko fi. Ñu daal démb lañ ko gisul, démb daal lañ ko gisul, wax dëgg Yàlla. Démb tamit ñi ngi woote téléphone di def ay recherche bëccëg gépp, toute la journée ñi ngi woote, mais ba ci tey ci suba daal lañ ne nañ jéem a xool néeg bi. Déedéet, yëguñu feebar de, déedéet, yëguñu feebar de, yëguñu feebar. Bamba liñ la wax rek, ku dal ku duus la, amul problème. Daana toog fii di kaf di ree, heure waxtu julli jot mu dem julli ji, dikk toog toog attaaya. Loolu la ñu xam ci moom, xamuñu ci moom leneen. Loolu la ñu xam ci moom. Waaw, Yàlla xare ko àjjana te yéexee ñu rëcc lu mu doon def àddina.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, parce que wax dëgg Yàlla suñu dëkkandoo bu baax la woon, ku ñemewoon jàkka, ku ñemewoon julli. Wax dëgg Yàlla amul benn problème àdduna, dina kaf ak nit ñi, dina ree ak nit ñi, alalam du ko boole kenn. Ku su am soxla boo ko waxee mu fajal la ko, macha Allah. Waaw, loolu ne daal xam te moom ak wax toog di wéttal ko moom. Waaw, yenn saa yi mu ñëw toog ñu waxtaan ataaya, mu daal duggaat këram, amut ak ñun benn problème. Waaw, moo amul woon soxna nag, macha Allah. Amul soxna. Ah, xaw ma nag ay atam, wax dëgg Yàlla. Waaw, 72 la juddu nee nañu. Waaw, 72, waaw.
Mais mosoo am kenn ak coow ci koñ bi?
Non, gisuma ko de, mosuma dégg mu weranteeg fii daal kenn, wax dëgg Yàlla yonent bi daal.
Daal jaamu Yàlla nga.
Jaamu Yàlla daal laa xam si moom, waxtu du ko raw, foo ko fekk mi ngi njàpp, waaw, yor kurusam ak téereem. Waaw, macha Allah, loolu daal noonu di yëguma feebaram nag, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, kañ nga ko
Macha Allah, man mardi laa ko mujjee gis, mardi si guddi bi ma wàccee laa ko fekk fi mu toog. Après ma nuyu ko daal di dugg, muy kaf ak sama doom bu ndaw bi noonu. Nga boobu laa ko mujjee gis nii. Waaw, démb nag laa topp nag ba ma nekk ko nit laa topp lijjanti ko. Après démb nag laa def ay ñu def recherche, am ci benn femme bu fi ñëw, ma ne ko jox ñu numéro, ñu daal koy jéem a woo, woowaat ko tey jotuñu ko. Ma ne femme bi boo nee ba 10 heures nga ñëw nga jéem koo woo ba xam ndax nga xam si moom dara. Sonewul, numéro bi nekkul lañ ñu wax. Waaw, numéro bi nekkul. Waaw, numéro bi nekkul, macha Allah.
Moom ñu ci moom lu dul jaamu Yàlla, toog ci buntu kër gii, ja demul fenn, jàkka ja buntu kër gi, jaamu Yàlla daal ñu xam ci moom. Yoonam nekkul ci kenn, waxul waxi jaamu, duggul ci kenn, jaamu Yàlla, dugg naan ndox, naan ndox, jàpp ci li. Démb ak tey biñ ko gisul, sama mag yi daa topp ak ñi sama jabar mage, ku nekk naan ak sama góor bu nekk dañ koy seet, dañ koy seet, dañ xool nekk. Ma ne ko moom nekku fi, xam naa démb ne noonu day lijjanti kayitam pour day lijjanti kayitam, ndekete Yàlla def na li gën.
Loolu lañ xam ci moom de, kenn xamu ci leen del. Barki démb lañ ko gëj a gis, barki démb lañ ko gëj a gis, maar ci guddi lañ ko gëj a gis. Waaye daal fu mu nekk yal na ko sama borom bi jubal làmmiñam, mu mën a layoog sama borom bi te jéggal ko te yërëm ko, ndax nit ku baax la daal. Nee na ko nit ku baax la woon, jàppale na nag koñ bi yëpp nag, jaay na garabam, jàppale na ñëpp. Ku mu kenn amel kenn, moom amelul kenn de, nit ñee koy amal xam naa, waaye moom amelul kenn ak ah waaw. Am na la woon, dafa feebaroon rek, sàppoon dafa feebaroon. Man maa nekk fii ci kër gi, waaye mu amul kenn lu dul jàmm ak salaam, dëgg Yàlla. Waaye nag lii daal moo neex sama borom bi, lii moo neex sama borom bi. Jërëjëf yéen it, yal na Yàlla def leen jàmm.
Sunu rakk ju baax la, wax dëgg Yàlla. Fii yàgg na fii nag. Barki dem rek ci guddi nuyu naa ko, dugg si fii si kër gi. Sànq daal la xale yi ñëw daal di woote, ci la ñuy jot a yem ci loolu. Mais wax dëgg Yàlla de, ñun ñoo daan bokk fu ñuy toog ak lépp. Mais jàmburu Yàlla la nag, duggul ci kenn, léppam ci boppam ak dem jàkka ja ak fu mu toog ak sutura. Da nga wax bi, mais loolu daal laa xam ci moom. Ku baax la it, ku nangoo deflanteeg maanaam ñi mu daan seqal ci affaire garab yi mu daan yëngoog yooyu, waaw, n'est-ce pas? Moo tax tey bi suba bi ma ñëwee ba léegi yem ci fi laa taxaw ba niñ ko génneeg lépp.
Ay garab?
Waaw.
Ay garab lan la daan yëngu?
Non, comme kii rek, mooy elvalit yi, mooy yu pharmacie kii yi quoi, sapeur la woon quoi yooyu.
Kii carnet day jënd ay garabam, bu ñëwee jaay ko nit ñi. Nam jënd si sutur la fay location am.
Ndeysaan.
Da doon jënd ay garabam, bu ñëwee jaay ko nit ñi, li ci des mu ciy suturlu, macha Allah. Macha Allah.
Kon loolu la, xam naa ci loolu daal. Ku baax la woon, parce que fi muy toog daal, wax dëgg Yàlla, lu rafet la fi toogee. Bu ñu toogee it ñoo daan toogandoo, wax dëgg Yàlla. Buñ dee demit fi lañ ko daan bàyyi. Bu jugee jàkka ji duggaat néegam, bu heure tëdd jotee mu dugg néegam tëdd. Bu yeewoo it, wax dëgg Yàlla, buy julli ji fi la daan teg seizième ak ay bagaasam dem julli ji jàkka ji.
Kañ nga ko gëj a gis?
Barki démb, waaw, barki démb fii ci guddi ay timis, après 9 heures xaw ma, bi ma ñëwee di dugg fii ci kër gi, jëkkëru kii sama xarit la, fekk moo ma woo téléphone, maa ngi ko nuyu ci buntu kër gi fi muy toog ci buntu këram, dugg si fii.
Lan nga nu mën a wax ci sa digganteeg moom?
Ah, lu rafet rek, maanaam mus noo am benn xaar ma Yàlla, parce que ku baax la, sama rakk la. Ba may xamanteeg moom, sama kanam la juddoo si Lamine. En 80 lañ tuxu ñëw si fii, moom papaam ak yaayam yëpp sama kanam. Kon man xam naa ko bu baax, jullit la woon, ku baax la ci ñaari waajuram ay jullit lañ. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom, wax dëgg Yàlla. Incha Allah, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana daal, incha Allah rabbi, amiin.
Macha Allah, jërëjëf. Di ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala mi dara tewul xare ko ci àjjana gën a kawe. Di ñaan suuf woyof ci kawam, rëccu li nga xamante ni loolu la doon def ci daaru dunya, yàlla na ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi dara tewul xare ci àjjana firdawsi ya. Jërë ngeen jëf.